Asalaamaaleykum waa Sénégal, man la Faya di membre de la société civile sénégalaise. Donc l'heure est grave, comme ni ko Macky Sall waxee woon ci mbas mi, parce que dafa am jaay doole bu ñu nemmee ko depuis 2012 ba léegi. Mais bu leen fàtte ne ba ñu tuumalee Karim Wade, yéen ñu far ci nguur gi, balaa juge bi di wax, parce que dafa am lu ñuy wax présomption d'innocence, maanaam tant que juge bi waxul ne diw moo def, waruñu ko jiiñ nit ki. Mais yéen a ngi doon dem ci télé yeeg rajo yi di def ay débat naan moom la, moom moo sàcc alal réew mi, pareil que Khalifa Sall ak ñeneen ak ñeneen. Ana Bougazelli? Du ay milliards faux billets lañ ko jiiñ, génne ngeen ko ci kaso bi, mu ngi dox ay soxlaam. Ana ñu corps de contrôle yi épinglé, ñu ne ay directeurs généraux, ay ministres, ñu ne dañoo sàcc luubal alalu réew mi? Ana ñu? Kenn woowu leen ba léegi. Pourquoi? Pourquoi? Ah, ana léegi xale pël bu jigéen bu saaga woon communauté olof bi yëpp, taxaw def live am, saaga saaga yi ñaaw yu xasaw, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi. Anamu léegi? Su mandat de dépôt la nekkoon, anamu? Génnee ngeen ko kaso bi, donc génnee ko réew mi. Fan la jaar? Fan dafa naaw wala ci ndox bi la jaar wala fu mu jaar ba kenn gisu ko? Yéen a ko génnee réew mi, yéen a ko génnee. Ana seen pël bu góor bu taxawoon la fois passée tamit ne Macky Sall bu ñu ko naree xañ troisième mandat na génnee jaase yi, na pël yëpp génnee jaase yi. Anamu? Yéen man yéen daal, yéen nguur gi jaaxal ngeen. Yéen politiciens matu leen 2%, mais chaque jour ngeen ñuy divertir ci ay sujets yu ñàkk fayda quoi. Yéen lu ñu war a wax du ngeen ci wax. Ay milliards yi milliards di naaw nii. Barki Demba Ndiaye, Idrissa Seck, wax leen ñu ci milliards Idrissa Seck yi, loolu moo ñu ëppal solo que ngeen ni tong-tonge Ousmane Sonko. Man bokkuma Pastef, awma carte Pastef, mais yéen waa Pastef bu ngeen ñàkkee fayda ba ñu tëj seen Ousmane Sonko bi, non, ngeen xamante ne tama tama du leen ëpp buum. Lu leer laa leen wax. Actuellement nii ñii nu ma ni ñu jàppee ndaw si mooy woon ne atte nañ ba pare, atte nañu ba pare te tegaguñ ko loxo.